Dañu bëgg jël politique transformé ko métier, te ñaar yu bokkul la. Te bu boobaa la muy lompooñal ci wàllu doxalinu dundinu askan bari na lool. Du benn qualification boo xam ne moo lay wan ni yow da nga war a sóobu ci géew politique bi. Loolu en tout cas mooy gis-gisu El Hadj Ahmed Aïdara, ba tax mu jàpp ni bu fekkee métier bu mu mën di doon, dañuy gis ni ka ca nekk daf ciy qualifié, am lu mu ci doon, ba ci taskatu xibaar bi. Waaye bu fekkee da ngay damay defi politique, xëy na ci ngay séentu am bu gën a gaaw, te du métier, xam ngeen ko. Ba tax na am na beneen orientation boo xam ni en tant que journaliste politicien, nekk itam député du maire ville, joxe na ko ni orientation ci ni ñu bëgg a jaawalee politique tey, ni mu tëddee ak ni mu war a tëddee. Ba tax tey Sénégal ñu jël lépp politiser ko, loola dem ba impacter suñu vie quotidienne. Te it nag la mu lompoñal bari na lool, la mu sooxeel bari na lool. Loolee benn la ci point yi nga xam ni ay tomb yu wuute yu El Hadj Ahmed Aïdara laal na ko, muy jàngat bi muy jàngat situation politique nationale. Yéen ànd ak Antenne 14, ñu teewlu kàddu yi El Hadj Ahmed Aïdara.
Lu muy wax
Xamul dara. Lii muy wax nii, lii muy wax nii n'a rien à voir, lii ak politique ñoo ànd. Mais vous imaginez, lii ak politique ñoo ànd. Mooy moom la nit ñi def seul métier boo xamante ni suñ la waxee ne la yow maçon nga, nga ne si j'ai fait, man def naa presque 25 ans de carrière. Magistrat nga, waaw oui, man j'ai fait ci barreau bi, def naa ci en tant que avocat. Avocat d'ailleurs laa njëkk a nekk avant may di nekk di. Mais ku nekk da ngay fier taskatu xabaar nga, oui, man journaliste la, j'ai fait presque bientôt 20 ans. Mais kuy politique lan nga? Le mot c'est quoi? Larousse lu mu wax du politicien. Mais mooy seul métier boo xamante ne nii bu ñu waxee nit ki ne politicien nga, nga mer.
Waaw, parce que liñ ñuy teg ci politicien bi la. Buñ ne politicien rek, li ñu njëkk a xalaat du wax dëgg. Su amul ci yow intérêt, doo ko gis.
Subhanallah.
Mais loolu lan moo tax ñun ñu am ko ci ñoom? Mais parce que ñoom ñoo ñu ko wan. C'est pas parce que dañu xëy un bon jour de politicien yi dafa du wax dëgg, mais ñoom ñoo def ay jéego yi nga xam te ne moo tax askan wi li leen xoolee bët boobu. Te loolu dañ ko war a dindi également.
D'accord.
Gisoo, bu ñu waxee, suñu waxee ne oui, sëriñ si dugg ci wàllum politique, waaw, waruñ cee dugg parce que politique daal du yëfu gor. Au contraire. Jaara, au contraire. Kan lañ war a dénk?
Ku jóg.
Nee nañ ko jub. Al amin. Yonent Yàlla Muhammad, tur boobu lañ ko doon wooye avant moo nekk ab yonent. Al amin mooy ku jub ki. Waa ñu ne kan lañ war a dénk suñu alal ñun ñëpp? Ñu ne xanaa ku jub. Waa kan lañ war a dénk? Kuy jub, jubal ak di jubbanti. Waa kan lañ war a dénk? Waaye maanaam koo xam ni maanaam ku am yërmande, boo jiitee da ngaa war a am yërmande. Waa ku ñu war a dénk? Waay xanaa kuy jëllale ak di jéggale. Li Ousmane yëkkati keroog booy yuuxu, man day baale naa. Mais li fi jot a jaar ci mitit a tax ba booy yuuxu. Pour la première fois Ousmane wax dara, ay nitam défier ko rek. Mu ne man yonent Yàlla Muhammad mooy sama référence. Man laa wax samay mbiru bopp, man baale naa. Lu jëm ci nguur gi nag, booy daal di nooyi waat. Pour wax la ne la nit ñi dañoo sonn ba nga xam ni. Mais yow imagine léegi nit ñooñu ñu ne ku mel noonu, yow yaa ngi jub di jubal ak a jubanti, yaa ngi jëlale di jéggale, say loxo set na, nga bokk fu baax, ñu ne kii kat ci siraatal mustaqim lay yëngu, moo xam julit la wala chrétien bi, ñu ne la non mbër, bon yow fi nga bokk dafa baax quoi, yow moom bul dugg ci wàllum politique bi quoi. Yow da nga jub, jubal, jubanti.
Te politique
yow sa loxo dafa set, yow da ngay jëlale di jéggale, yow da nga nekk nit koo xam ne fi nga bokk leen, mais yow moom bul politique quoi. Maanaam yow ñun duñ la dénk. Waa léegi yow boo dénkulee ku jub, jubal, jubanti, soxna Jaara dénkoo kuy jéggale ak di jëlale, yow dénkoo yow xanaa ab yéeféer nga, nitu jahannama nga bëgg.
Maa ngi doon ne ay précisions ak ay leçons de morale yu am solo ci El Hadj Ahmed Aïdara. Am na ci expérience day def politique, nekk taskatu xibaar, nekk itam député. Jàpp na ni métier la boo xamante ni bii am na nu ñu koy woowee politicien, mais buñ la nee da ngay politique wala politicien nga mer. Xanaa kon dafa am ay jikko yu ñu gërëmul ci biir, wala ñi ca nekk ñoo ko bëgg a transformer Yu bëri jaaxalu leen, jaxase, tapase, wax lu du dëgg, détourné alalu askan wi. En tout cas, muy point bu am solo boo xam ni war nañu définir kan mooy politicien. Yenn saa yi sax ci ni ñu koy jekkale, ñoom dañuy wax homme politique, koo xam ni xëy na day def politique, politique boo xamante ni pour saytu li nga xam ne mooy affaire cité bi, comme ni ñu koy woowee. Mais en tout cas, fii ci Sénégal am na position bu xaw a doy waar ci interprétation bi nga xam ni am nañu ko ci ki ñuy wax ab politicien. Nga xam ne wax naa soppi melokaanam, doxalinam, bu gisee dëgg ni lii dëgg la ba ñu jiital intérêt boppam, bu gisee dëgg ni lii mooy dëgg ba ñu xool li arrangé parti boppam, bu gisee nit ku jub mu ni kii dafa jub, ba ñu topp li arrangé parti boppam rek. Gis ni ku fi toog da ngaa war a dem, moom mu ñëw jël sa place, wala loo wax mu xëpp ci suuf. Xeetu doxalinu politique woowu di xajamal ni ñuy dundee, defe naa ni wax nañu ko soppi. Loolu nekkoon position bu am solo ak njàngat bu am solo bu ñu àndoon ak El Hadj Ahmed Aïdara ak équipe matinale bu 2A TV. Ñu ngi leen nuyu bu baax de passage. Yéen a ànd ak MMD Média ci seen émission.